Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla musal ñu ci dajjaal yu mel ni waa jii di Moustapha Sy.
Waaye nit ñëw na barki démb ni ma dama gént, ma gis diw, te diw ma nga ca bàmmeel ya. Nee na mu jóg woo ma ba ma ñëw, mu ni ma waxal Sëriñ Moustapha ne ñaan sunu borom mu tukkal àdduna bi benn yoon, ndax tëddaay bi yàgg na. Moo tax tëddaayam di yàgg, mais ñi amul problème duñ fa sax taxaw, dañuy wane seen passeport rek, ñu tamponeel leen. Cortège bi leen di jël si ma nga fa. Cortège bi léeg-léeg mu nekk ay voiture, léeg-léeg mu nekk train, léeg-léeg mu nekk hélicoptère, léeg-léeg mu nekk avion.
Moustapha Sy Moustarchidine bokk na ci sëriñ yu gën a yées ci Sénégal, te balaa muy wax ay ñombeem rek neenooy ci màggal guddi bi yonente bi ci la koy waxee. Daaw ci waxtu bi, ci gàmmu bi jàll, ci la toogee manqué war ma ñaari yonent, mu yonte Yàlla Suleymaan ak baayam di yonte Yàlla Daawud. Mu wax leen lu kenn musuta wax, mu jiiñ leen njaaloo, mu wax lu benn jullit musuta wax ci ñoom. Da ko wax ba noppi ñu koy tàccu.
Bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul, Daawuda mënu ko woon muñ, mu soppi affaire ba xuloo. Xuloo ba yegg na ci wax yonent Yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Xoolal lu toll noonu, ku dey ni Suleymaan, bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Te bim koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam, te mu am lu mu rus tax waxu ko ko. Xoolal loolu, ndax dafay am ñu nga xam ni dañuy defe ni seen doom waru leen raw. Waaw, moo tax ñu nit
Ab jullit boo xam ni nee nga yow kilifa diine nga, nee nga sa maam bokk na ci ñu xeexal diine, amoo looy def lu dul dem di liir téere juif yi ak chrétien yi, lañu wax nga ñëw di ko waxaat. Te téere juif yooyu ak chrétien yi bokkul ak bi nga xam ni moom la Yàlla wàccee ci Muusa ak bu Yàlla wàccee ci Isa. Ndax xam nañ ni yi nga xam ne mooy asfaarul yahud dañ ko soppi, changé ko, ci la ñëwee safarul laawin ak yu mel noonu, safaru takwin yooyu yu juif yi bind, créé ko di ci xas ay yonente.
Moustapha Sy moom la jël bàyyi alquran, sellal bu Yàlla sellal yonente yi, sellal leen ci lépp luy bakkaar, mu teg ko fële, dem jëli li nga xamante ni moom mooy téere juif yi di ci dellu, taxaw di jiiñ la toll ni ab yonente, mu leen di jiiñ njaaloo. Comme kii bonam foo ko natt rek weesu na ko. Ci beneen gàmmu taxawaan na fi ne nar fi ay nar yu rëy, ne moo fal George Bush, moo fal Ablaye Wade, moo fal Macron, moo fal keneen ak keneen. Ba mu pare ay taalibeem tàcc ko, te ñi koy tàccu ci boppam xam nañ ni day nar. Dem na ba ne sax moo fi teggi George Bush. Vidéo yaa ngi fi, amul lenn luñ koy sosal. Taxaw na fi di wànk di ñàkkee war ma sànni jamra, lu toll ni sànni jamra islam digle ko, mu taxaw naan xel dafa nangul sax ngay taxaw di sànni nii, di sànni ay sànni, di ko ñàkkal fayda. Nga gis ni diine lay woote woo, mais la muy puukare woo ak la muy bàkkoo yépp moom mooy ñàkkee worma diine lislaam. Ci loolu lay dox. Xawma franc-maçon la, xawma lu mu doon. Nga gis moom ak doomam bu ñu waxee rek ay tooxi doona la ñuy wax. Xam nañu nag muy waaj a alku, mu commencé di former doomam pour doomam mën a jël relais bi. Moo tax doom ji tamit ay musiba rek lay wax, ndax faqidu shay laa yuti, ndax jàngul, xamul diine, xamul alquran, xamul sharia. La bàyyam jàng as tuut sax ba ko fa, la bàyyam jàng as tuut ba ko fa di jëfe leneen, doom ji loolu sax moom fekk ko ci. Wala doom ji bu toogee ay tooxi doona dong lay wax, ay iblis jàmbaar bi, naan la malaaka yi dañoo ñàkk fayda, naan la ay Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom. Maanaam tànk yi nga xam ne baay ji ci la nekk, doom ji ci yooyu lay dox. Moustapha Sy, ndax gàmmu mus ngeen toog ba gàmmu jeex mu jàngal leen benn xeetu jaamu Yàlla? Est-ce que mus ngeen dem ci gàmmu wala ci jotaayam ba jóge fa sa ngëm Yàlla gën a yokk, maanaam nga xam naka ngay jaamoo Yàlla? Est-ce que mus ngeen toog ba mu wax la ci àttey julli, ci àttey koor, ci àttey azaka, ci àttey aji màkka, nga am loo jàng lenn lu bees loo xam ne yow xam nga ni lii da nga ko war a jaamoo Yàlla? Mais lu muy wax ba jeexal, soo demee amul lenn lu mu la mën a yokk ci sa jaamu Yàlla. Au contraire, su wàññiwul sa ngëm Yàlla. Parce que ku toog ci jotaay saaga ay yonente ak yonente nu mu sellee, mu jiiñ leen njaaloo, kooku jotaayam kéefër nga fay gën a jëlee que ngëm Yàlla. Xool leen nar yu muy naraat, toog fii di nar. Bañ na ko ba nee na gént, parce que doful, sañul wax ni Yàllaa ma wax. Ndax ñoom bu ñuy fen, fen bi faawta bi ñu xaw ko rafetal, parce que dañuy éviter fen bu yomb, parce que xam na ni su nee Yàlla moo ma wax rek, fen boobu mun na yomb, mais il faut mu dikkee ko feneen. Dafa gént. Am na ko am ne dafa gént ne waxal Moustapha Sy mu ñaan rek ma tukkil àdduna. Mais Yàlla ku muy nangu ñaanam day fekk mu nekk sell. Moustapha Sy, yow kàccoor ga, yow ay yonente ngay saaga. Ab kàccoor naka la mu ne am cër ci Yàlla? Yàlla ñaanu ku muy nangu mooy ñaanu ku sell. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Yàlla tukkeeb adunaam moom moo ko moom, ci loxoom la ko téye, moom moo xam kañ la.
Yonente bañ ko laajee wa yasalunaka ani saa, ñu ngi lay laaj ci àdduna kañ lay tukki. Lan la wax? Qul innama ilmuha inda rabbi. Mu ne ko lii nga xam ne moom mooy àdduna bis bu muy tukki, loolu ci loxo Yàlla, xam-xam boobu ci Yàlla la nekk, man xaw ma ko, aw ma ci wàll, aw ma ci cër. Ah, nee nooy nag benn waaye dafa gént benn waaye bu faatu, nee na ko waxal Moustapha Sy su ma bëggee tukkil àdduna ma tukkil ko léegi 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 mu gaaw. Moustapha Sy, bul ñaan Yàlla àdduna tukki te tuuboo. Yow da nga bokk ci njiit yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni al aimmatul mudillin. Da saa dina ñëw sama jamono ay njiit yuy nekk ci tuuru diine di ay sëtu sëriñ di réeral nit ñi. Nit koo xam ne nee na diine islam lay wax, bu toogee ba jeexal politique dong lay wax, màggal juddu yonente boo xam ni, parce que bidaa moom la chaque ni munoo fa wax lu baax. Ñu toog fa ba jeexal Macky Sall, Sonko, Sonko, Macky Sall ba jeex. Loolu ban relation la am ak diine l'islam? Mais malheureusement sénégalais du ñu bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax. Sénégalais dañuy bëgg ngir tariixa, di bañ ngir tariixa, di bëgg ngir politique, di bañ ngir politique. Tey ñu bari tey Moustapha Sy ak Bass Abdou Khadre la jox exemple, Moustapha Sy ak Bass Abdou Khadre exemple, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci côté yées. Mais ñenn ñi politique tax na la Moustapha Sy di wax ci ay tooxi doona ak di tuuti Yàlla mën nañ cee noppi, mais la kee di wax mën nañ cee wax diaboliser ko, mais kii am na fa mu far ci politique, opposant la. Loolu nag bu ñu demee ba àgg foofu musiba naaru laay la. Ñoom ñëpp a yem, xeetu sëriñ si Moustapha Sy yoo, Bass Abdou Khadre ñam mel ni ñoom, mburu foofu ko fariñ, utiliser taalibe lañ fi nekkee, dox seeni xel, dox ci seen kaw maayin, di leen nax, di leen diri, di leen yóbbu safara. Ndax nit koo xam ne dina toog ci am mbooloo, toog ci ab jotaay, ñuy xaar ci yow nga wax nit ñi diine, yow ci ngay saagaa ay yonent, dem jëli référence ci téere juif yi, bàyyi fi alxuraan. Koo xam ne boo toogee xotti war may Yàlla rek ngay def. Léegi nag jógee nga fa, nee nga yooyu yow Yàlla moom tukkil àdduna, yow Yàlla sa loxo la ko teg. Da ngay fen. Yow bul ñaan Yàlla àdduna tukki ci nii nga mel. Ñaanal Yàlla balaa àdduna tukki nga tuub, ndax sa doxin ak sa jëfin amul dara lu ciy diine lislaam, lépp ab kàccoor la. Wax ji du neex nag, parce que genre yi man sama wax ak ñoom du neex. Yow yaay kan? Ban maqaama nga am? Ban dayoo nga am ci diine lislaam? Moustapha Sy kañ lay toog ubbi téere alxuraan tafsir? Moustapha Sy kañ lay toog jël ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog di ko firi? Moustapha Sy kañ ngay toog ci moom, nga jóge ci moom nga ne Moustapha Sy kat tax na ba ma delloo kër ga léegi guddi gu ne sax guddi damay jug di xiyaamu leel di naafila. Est-ce que mus nga jóge ci Moustapha Sy ba ne Moustapha Sy moo tax may woor lundi ak jeudi? Est-ce que jóge nga ci Moustapha Sy ba ne Moustapha Sy moo tax chaque at damay dem umra? Waaye bu toogee waxam yépp day toog à part wax politique, wax ci àdduna yu ñàkk fayda, indi ay théorie Pythagore ak yu mel noonu, gars yi di tàccu. Parce que nag dafa yab ña muy waxal.
Parce que nit bu tàmmee wax lu ñàkk fayda, am ñu koy déglu di ko tàccu ci loolu, day continuer ci loolu. Mais nit bu lay wax lu ñàkk fayda nga jug ba ko fa, dootul waxati loolu. Waaw, nee na nag léegi àllaaxira am na ñoo xam ne moom dañuy ñëw rek fekk oto bi dem, moom da leen di yóbbu direct. Ñii bus la ñuy jël, ñii voiture la ñuy jël, ñii nangam nangam la ñuy jël. Yabaate bu bëgg a dee. Booy wax ci àllaaxira sax doo xam ban nan naka nga war a waxee. Xanaa siraat amul? Yàlla mu ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn lu lay jaar siraat. Siraat nag jaar-jaar ba mën na gaaw, jaar-jaar ba mën na yéex. Buy wax ci àllaaxira sax du jox war ma sax àllaaxira. Boo waxee dañu naan la déggin la ak waxin la, wala seen raisonnement àggu fa. Ban raisonnement? Ñii dañ fee mën a wax lu yéem doomu aadama yi. Lan lañ fi wax loo xamante ne yow yéem na la, sut na sa raisonnement ba mënoo ko comprendre? Dul ay waxu dof. Toog naan yonente diw ak diw dañoo tàbbi ci njaaloo, nga ne sa raisonnement àggu fa, waxu dof boobu. Loolu la moo si jafee comprendre. Toog naan yowmal qiyaam diw gént na diw nee na ma sëñ Moustapha Sy bu ñaanoon ma tukkil àdduna. Ok, loolu la moo si jafee comprendre. Loolu ban garaaw la garaaw, loolu la moo ci xóot ba mënuñu koo comprendre. Noonu lañ leen di naxee, di leen foowee. Yeewu leen ci kàccoor yu mel nii, ci Dajjaal yu mel nii nga xam ne jëmewuñ leen fenn. Saa yu ñu toogee lu toll ni yow nga ne ci sa raison, nga ne yow dem nga ba ne yow da ngay màggal guddi yonente bi, donte loolu saxul fenn ci diina l'islam, du benn saxaaba bu ko def, du benn taabi bu ko def, lu ñu sos la ci ginnaawam. Li fay wax yépp A ba Z, à part xotti war may Yàlla, mbiru àdduna rek ngay wax. Ba ma Macky woowee, ba ma gouverneur sàngam, ba ma gisee kii, ba ma Sonko, ba ma nangamee, ba ma nangamee. Loolu lan la ci nit ñi mën a jëlee? Ban jaamu Yàlla la ci nit ñi mën a jëlee? Ban ngëm Yàlla la ci nit ñi mën a jëlee? Lan lay yokk ci ngëm Yàlla nit ñi? Sénégalais, yeewu leen ngeen nekk ay nit. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.